Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp di nuyu ñu ni fekk ci salle bi, di ziar Serigne Assane Kane. Asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu Kane.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna sa ginnaaw bu nu santate Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, ni ñu ko baaxee sante toujours tey di wax rek alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa hamdihi.
Alhamdulillahi ala kulli xaalin.
Alhamdulilahi ala kulli xaalin.
Suma salaatu wassalaam ala sayidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Summa salaatu wa salaamu ala sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi jullit yi, xarit yi, wóolare yi nekk ci àdduna bi yëpp, bu ñu jiitale te sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ci façon yii, te julleeti ci seydil wujud ci façon bi, noo ngi leen di siyaare fu mën a ne, di jëkk ci siyaar ak màggal ak sargal ak sopp rasulullahi alayhi salaatu wassalaam, dem ca dëkkam bu tedd ba di Madinatul Munawwar, julli ca jàkkaam ja, di tëbbuwaat suñu imaan ci Yàlla suñu borom, di def suñu cofeel ci moom, di ñaan ñëpp ñu ko sopp comme ñun, Yàlla na leen Yàlla sauvé.
Ndeysaan, amin.
Ñi des Yàlla na leen Yàlla gindi ban xam ne rasulullahi mooy la seule solution
Sallallahu alayhi wa sallam, amin.
ci barke moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dem ba Màkka, tawaf kaabaam ga, kaxbatullahi la haram,
Ndeysaan.
julli maqaama Ibrahim, naan fa sam-sam, daw Safa ak Marwa, dem ca Daliya, jóge fa dem Muna, Arafa ak Musdalifa, sànni jamra ca jamra ya, dellusiwaat ci kaaba gi, tawaf ko tamu jeex. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amin yaa rabbi.
Ñi koy déglu te sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam te defaguñ ko, Yàlla nañ ko def.
Amin yaa rabbi.
Ñi ko def te bëgg koo defaat, Yàlla nañ ko jàppandal.
Amin yaa rabbi.
Bi jaay seydil wujuudi. Du siyaar bu baax niñ ko daan waxe suñu wëlër yi nekk Amérique ak fu ñu mën a nekk ci continent yi. Ndeysaan léegi la sëñ daam jóge fii, ñëwoon na pour présenter leen ñoom ñëpp fii ci jataay bi. Yàlla dogal mu am yitte, ñu yeewi ko mu daw, ñu nekkal ko fi. Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amin yaa rabbi.
Mi ngi lay siyaare bu baax, mi ngi siyaar si Abdou Aziz, di siyaare ñëpp, di siyaar soxna Maria ak mboolem ku tudd Marie rek bala tur bi commencé em ci réew ma, ak mboolem soppe ya fa nekk yépp, di gën a jokk, di gën a fedd li suñ kóllëre yi ak ñoom, di leen ñaanal Yàlla lañ wuti Yàlla na leen yomb bi jaahi seydil wujud alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Soxna Mboose ngi yóbbante ni toujours mi ngi doon ci ay wàccaay faf Yàlla dogal fan yi mu am yeneen yitte ko dab, waaye Yàlla na Yàlla saafara yëpp tam ñëw ak jàmm.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi.
Espagne kasalika ñu ngi jot ñoom soxna Fat Diop léegi seen i nuyoo, ñoom tam seen i ñaan jot nañ ko, Yàlla na leen Yàlla defal tawféex ak mboolem yi nekk seen ginnaaw.
Amin yaa rabbi.
Dem Europe, Union bi yëpp ñu saafonte ak ñoom.
Amin.
Bàyyiwuñu benn dëkk, bàyyiwuñu benn soppe, moo xam góor la wala bu jigéen. Yàlla na Yàlla def jàmm ak tawféex ak sutura ci ñoom. Soxna ay setu Afrique ak li ko wër, nu siyaar ñëpp ñoom itam, di ñaan Yàlla mi am jàmm te am sutura te am yërmande, Yàlla ko sotteeti ci suñ kaw
Amin.
te musal nu ci ndokk buñ ko dégg fenn, buñ ko gis, ñëpp gindeeku jox ko boppam, jox seen bopp Yàlla suñu borom. Te mën naa ne bu ko neexee, ndax moo ko wax, moo ne su ma neexee ñëpp gëm ma, su ma neexoon sax benn xeet ngeen di doon, du nekk ñaar.
Ndeysaan ci.
Kon c'est ni ñu séparé wu nii système am la moom, waaye ni muy def ba gindinu tegal ñu ci yoon, Yàlla xam na ko, Yàlla ñu Yàlla dimbali bi jaay seydil wujud alayhi salaatu wassalaam. Siyaar waa réew mi, kilifa diine yi fi ne, kilifa aada yi fi ne, nga xam ne bu ñëpp amee jàmm, ñun ñëpp ñu am jàmm, Yàlla na ko Yàlla boole dëppale suñ xol yi te dox seytaane mi nga xam ne lu mu dugg yàq ko, Yàlla génne ko ci suñ biir.
Ja.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Siyaar ñu nekk ci salle bi nii ak fu waay mën a bàyyi ko. Chaque vendredi ñu bokk toog di taataan si ay xam-xam. Fas yéene dégg te ànd ak jëfe. Yàlla ko Yàlla jàpp ndalal.
Amiin yaa rabbi.
Di la siyaare bu baax soxna Aïcha, di la ndokkeel tam, di la ñaanal tawféex, sutura, jàmm, ndeysaan kanam gu féex te leer.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Loolu la jar na joxe àllarba. Ah, tabarkalla. Nu ngi lay suy siyaar bu baax a baax a baax. Di siyaar si Abdoul Aziz mii nga xam ne moo nekk ci ginnaaw suñu paree, moom ñi mu àndal ci liggéey bi ba ñëpp mën ko jariñoo ni ñu ko bëggee tamu sell. Aziz, Yàlla la Yàlla may wér te may la kattan te yokku la yàgg ñi nga seexal ñëpp. Barke Seydou Wujud alayhi salaatu wasalaam, barke sun mag ñu baax ñii nga xam ne moom loolu la gaa yi bañ a dégg. Yàlla na ko Yàlla def. Noo ngi ñëwaat tey jii ci penc mii nga xam ne Senewcom Média moo koy contrôlé, di ajjuma tey 29 octobre. Yàlla nañ fi Yàlla yóbbu déwén.
Amiin yaa rabbi.
2022, 29 octobre, nu fekkee ko ak tal tey ñëpp yokk te ñëpp wér te ñëpp mucc. Yàlla am na ko te mën na ko. Nu tàllal ko suñu loxo tey wax amin.
Amiin yaa
Yaa ilahi ya rabba sama yaa xaaliqa kulla shay'in faxfir lana sunubana ma xaddamna wa ma axarna bi jaay sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aysatu, Kon bisimilah, ñu ngi delsi ci sa kanam.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah, sëñ bi, ñi ngi ziar bu baax Ahmed Fall foofa ca France, nekk ci benn ci administratif loolu lay wax, moom ci administratif lay liggéey foofa ca France, ñu koy ziar bu baax ak seexam yi. Xam naa Abdou Aziz mën na am mu ñëw ci message des internautes bu fekkee jàppandi na. Di ziar ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn de, sëñ bi di waxee rek biti réew, biir réew, bàyyiwuñu fenn. Ñu ñëw ci première laaj bi, ñu dem régie ñëw ci première laaj bi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ok, ñu ñëw ci première laaj bi rek jóge fii ci biir réew mi. Sëñ bi, mbokk mi dafay laaj, nee na dëkk bi jaxasoo na waaye nit ñi jaxasoo nañu, xel yi, xalaat yi yëpp. Muy laaj rek li nga xam ne mooy al insaan ma al damir, maanaam xel, conscience ak ruux. Dañuy ne ruux dina, ruux du paan mais xel dina paan. Ñu ngi koy jaawale ba tey ak ku amul xel. Bokkul ba tey, kooko dafa feebar, mais ki nga xam ne xelam dafa paan, muy dugg ci lu ne maalam njaalo wala nekk sutul noonu. Nee na nit ci boppam, lan moo tax Yàlla jox ñu xel ba pare jox ñu ruux, ne bii dina paan mais bii du paan, bii dina feebar mais bee dara du ko jot? Ana nan la nit mën a dundee ruux, sellal ko, setal ko ak xelam?
Ndeysaan. Loolu li ñuy wax xikma mooy traité ce thème bi nga wax. Ñoom la Yàlla di wax ci Alxuraan ulul albaab. Xam nga dafa am ñetti façon nit. Bi ñuy tuddee naasotiya mooy koo xam dafa yor bopp, loxo ki tànk jëm suuf. Cadre gi lu mu la sori sori, lu mu la jege jege, fekk waxagut nga dégg da nga naan kee nit la. Am ñu ñuy tudde xawm, yaa xawm. Noonu lay mel ba pare, waaye dafay ànd ak xel, xam lu neex, xam lu naqari, xam lu baax, xam lu bon. Kooku la ñuy tuddee nit. Kële nag forme bi la yor rek, waaye Yàlla tegu ko lu bari. Dafa am benn élément ci moom bu suñu borom éliminé. Moo tax mën na laa romb fii ci mbedd mi, ëpp la doole, ëpp lay at, ba noppi soli sagar, di lekk ci sën yi mbaa ci mbedd yi di taxawaalu. Bu dee ñun dañ ko tuddee dof. Gis nga moom ci feebaru ndee la nekk. Waaye bi gën a garaaw ci dof yi mooy bi ne ci biir kër yi. Nga xam du soli sagar, du lekk lu bon, waaye fu mu waxee penc mi tas. Bis boo ko digloo ba mu wax ba noppi, réunion bu mu fekkee yàqu, ndax du wax waxi nit. Dafay gaaw a énervé, ci xeeti dof la bokk. Dafay gaaw a jaxasoo, ci xeeti dof la bokk. Salaw loo ko yónni mu jaxase ko, te boo ko laajee pour mu defal la compte rendu mu ne la danga maa xeeb. Dof magatu ko. Soxna sax dañuy wax ne dof Juróom-ñeent la, fukkeel bi mooy dofuma.
Ndeysaan.
Bu koy waxal ba mu mel ni dangaa def damaa dof, na nga def attention. Ba mu jàppee ni dofut boobu la dof.
Ndeysaan.
Nit ku nit du waxee noonu. Kon moom li muy laaj noonu, al insaan ma al damir, al insaan mooy nit kese rek. Ma al damir mooy ku ànd ak xelam tey xalaat lan la war a def. Yi nga kooku day dugg lu yoonam nekk. Ki ànd ak damiram physiquement, moralement, dafay ànd ak xelam, xam li mu war a def lu mu doon ak li mu war a def lan la. Tudd nga ci ay point léegi. Nit saa yu demee ba sàngara mii mu jënd ci butéel ak ne sàngara yi def nit, fas ko yéenee naan ba mu jeex, mu bàyyi jikko nit jël jikko sàngara di ko doxee ci mbedd mi, kooku kenn la ci dof yi. Ndax saa yu pressionné ba pare mooy tax muy saaga ku mu warta saaga, wala mu ñimee lu mu warta ñime, wala muy def lu mu warta def. Kon mën nga jàpp ne kooku ñi ñuy tuddee ñi am maladie mentale ci la bokk, donte comprendre boppam. Yàlla na ko Yàlla gindi ba mu wér jàngoro boobu nekk ci moom.
Am na conscience mais amul xel.
Amul xel, parce que boo amul xel day xam ne sàngara mii benn waaye newoon na biteel bi dafa bàkku ni nii naa dung maa soxor bari doole te ba maa bari melo. Waxoon na loolu, wax na dëgg.
Ndeysaan.
Gi nga ko noonu biteel bi toll ni benn litre.
Waaw.
Su la duggee dëgg-dëgg moo ëpp nit ku am kuy peese 100 kilos. Parce que su boobaa yow dootoo nekk, moom moo lay Téléguidé gauche droite, lu mu la def loo nga def ko.
conditionné. Moo lay commandé.
Waxtu woo gisee sëñ bi nit ak ni ko Yàlla bindee ci jekkaay wala xat karam na bani adama, nga fekk ko ci digg mbedd mu summi ku génn ay awraam di tuur ndox, ñëpp jàkkaarloo ak moom. Xam nga ni kii du ka nga xamoon ni moom. Nit bu nitee du def loolu, day suturaal boppam.
Ndeysaan.
Abdou Aziz, koo xam ne bu tabaxee kër ba mu noppi dana ci wut benn ruq ca biir kër ga, defar ko ba mu tëju, def fa siège yu rafet, tudde ko salle de bain. Kooku soo ko fekkatee ci mbedd mu taxaw di saw, di nga xam ne kii du nit. Parce que bu nitee woon day xam ne fële defe ko fa moo gën a yomb defe ko fii. Du dégg nga loolu? Soxna ay seetu bokk na ci wér di xel, te yonent bee ko wax de. Abdou Aziz, am sa jeeg bu mel ni soxna ay simi mu mën a defar ba jekk, man laa taajal palaat yu baax, nga bàyyi ko fa dem ci ñi nga xam ne ci kabaar yi lañ ne, dafa fay 1000 francs di lijjanti sa bopp te bàyyi ko mel noonu ci kër ga. Heure boobu ngay def loolu, xel mi daa paan. Ko jàppul nit nga tam ab dox nga yor, parce que am na lu gën a jekk te ëpp sutura te kenn du la xamal dara, te fee boo nee mbooloo nga fi fekk ku ne xam ni kii mooy kii, kon da ngaa paan. Loolu mooy defe ni bokk na ci xeeti maladie mentale yi, ku xeeb sa wërsëg, fekk ab dosis tëj këram fa séenee nelaw, nga am yitte yéegum miiram ceppeelu ci këram te xamoo loo fay fekk, dansé magatu ko, bal ma la fa fekk nga daanu dee. Même sa pexe bu juboon tey nga dugg ci biir këram yeewi yëfam yóbbu, heure bi nga koy def da ngaa dof, parce que yaa ngi jël loo moomut, te loolee ngay sàcc yow yaa ko doon ëpp valeur, waaye heure bi nga koy sàcc loolu la ëpp valeur. Kooku ci dof yi la bokk. Gis nga soxna sa booy topp dof, am na ñuy tudde ay pédophilie, ku leen gën a rakkaaju daa am. Te diriyanke yi nekk fii mësër mat li nu doon dijjanti woo ci nga fekk xale bu ndaw boo xam ne amagul 203 nga fas yéene ni kii naa ko lijjanti moom bu ma gisee ma ànd sama sago. Heure bi nga koy def yow sa xel dafa paan. Na nga xam ni soxna Aïssa fi ne toog en publiquement rek nii ñëpp sérieux ci sol, ci jataay, ci waxtaan, nga jékki-jékki jaxasee jataay bi ba kenn ba ñëpp gedd ñibbi, dafa koy def. Xanaa xamoo ne parole képp kenn du ko laaj te joxuñu la ko boo nitee, te buñ la ko joxee pare balaa nit ñi sàppi na nga noppi. Dof yi bari na ci dëkk bi de, xaw ma nag fajkat yi bari na ñoom déet. Te loolu moo taxoon Yàlla ne Rasulullaay dama lay yónni li utammima makaarimal axlaax. Yow médecin sans frontière nga, sallallahu alayhi wa sallam. Jox ko ay médicaments yu doy, mi ngi ci biir Alxuraan, yenn ci hadis bi, ne ko demal ma ci dëkk bi ñuy wax àdduna, traiteel ma ñu wéradi ñi fi ne pour que ñu jéem a wér mel ni gaa yu baax yi. Maanaam mott li jikko yu rafet yi. Loo tax yonent bi ñëw ba nga sérieux. Walaay soxna Aïssa, Ndab képp boo ko bokkee ak ñeenti nit, da nga ci xam ko wérut. Am na koo xam ne bu tàmbulee ca kaw feeg eggul ca suuf du bàyyi. Ñëpp ay jóg ba ko fa. Mu jàpp ne gars yi dañ ko yërëm, bàyyil ko ci aw des. Booy seet ko wopp na nga ko jël.
Ndeysaan.
Nit ku sérieux dëgg soxna ay sa benn kaas du ko jeexal. Mbaa xam nga loolu? Fi ne ni bu la taayoon ci mbooloo képp fi ne leen sarwi. Kanaan kaas ba mu jeex mu téen. Dëpp ko ca gémme gi rek fas yéene mu ci la ca des. Boo jàppee ni wér nit booy dem na nga ko bàyyi xel. Maa la wax loolu. Kon bari nañu. Ba ci jeeg gi ci biir kër gi. Xam nga nit ñi xàmmee woon ku nit ku jonge ak nit ku pànk. Jonge ayul ci jigéen, mais pànk baaxul ci moom. Boo pànkee da ngay wax lu ëpp. Soo jongee ñëpp da lay gërëm ndax da ngay xam ne nga war a def. Kon mooy xel mu paan dafa bari. Ñun biñ ci jàpp tudde ko dof mu taxaw ci nekk ci mbedd yi taxawaalu, kooku feebaru dee la. Du wér ci musa wér ci kaw suuf. Dof yaa ngi nii ma lay wax nii, mooy koo xamante ni lu mu dugg mu ëpp. Boo ko doon topp sil nii sa kaw lay dal. Te boo ko nee arrière tuuti mu dem ba dootoo ko gis. Boo jàpp na dof da ko gis. Koo xam ne assis boo ko nee topp sil mun la tës bagaañ la. Nga ko soxlaa àndul tuuti mu ne mes ba boo ko soxlaa da nga koy wëri. Booy seet dof jàppal kenn ngi noonu. Kon moom thème bi mu andi nii lu am solo la. Mooy waral fekk koo xam ni juróo ko jëndoo ko Abdou Aziz, fayoo ko weer, laaju la benn intervention ci boppam, nga xëy xëy di ko critiquer. Tooñ mag na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni jàppe leen nit ñi ni ngeen jàppe seen bopp. Ku jàpp ni Abdou Aziz mi sama nawle la, du ma ko teg lu ñaaw. Waxtu ba jàppee ni moom baaxul ba lu ma neex wax ko rek damaa defee maa ko gën. Te bi ma defee ni maa ko gën booba laa ko yées. Yonent bi ko alayhi salaatu wasalaam wa kun ma anaasi jamian kama tuhibbu an yakunu maaka.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullah alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Considérer nit ñi comme sa bopp. Mbub moo xam ne boo ko solee du la jàpp. Soo nee naa ko jox diw, yow dof nga. Gis nga réew miinu ne wala nga jël monde bi sax ngay wax fi mu nekk nii, làqu ci ginnaaw tablette en distance milliers milliers de kilomètres de saaga koo xam ne bu ngeen bokkoon benn jotaay doo ko def. Booy wut dof na nga ko jàpp.
Jàppoon ni kooku aussi dangay dem ci kallaa bal raana ki nga xam ne dem na ba
Alaa xuloo bi maa ko egsi woon foofu la.
waaw léppam yàqu na.
Waaw, mooy xol bu yàqu, xol bu yàqu. Nga fekk xale boo xam ni atam yépp boo ko limee amul 40 ans 50, fekk mag mu liggéeyal Yàlla ba dugg bàmmeel, nga toog di wax di ko saaga.
Donc dangay def. Ndeysaan.
Benn système bu bone gi Abdou Aziz boo koy xool, man ñaare du ma leen liir, du ma diglu seen wax. Da ngay xool kilifa gu yiw gu ñëpp yaakaar, nga def audio teg photom, jël benn jigéen boo xam ni ñoom ñaar bokkuñu sax réew, jigéen ñi tubaab bu xonq curu bu sumi ko def yaramu neen, nga jël kilifa di teg ci wet gi dendale leen ñoom, doo ko def sa message
Mooy publicité bi.
pour wane li nga bëgg a wax. Ubbi kii na xool nu ñaaw nekk nii pour xam loo bëgg a wax. Kilifa néegu rek Sénégal, nga jël benn noir américain bu jigéen wala française wala keneen, sumi ko ba mu dese mayo demee nga teg ko ci kanamu kii, mu wóor la ni ñii bokkuñu sax jamono.
Ndeysaan.
Loo ci jublu?
Yàq.
Mais yàq bi sonay sa dafa am lu ñuy tudde jëw, am lu ci Alxuraan wax, am lu ñuy tudde xas, am lu ci Alxuraan wax. Gis nga waxtu woo nekkee ci deru nit, ku mu mën a doon ci kaw suuf nag laa la wax, di teg ci deram lu bon, da nga yëgu ni heure bi nga commencé ba ngay wax, malaaka yi yor sawara suñ borom nee na enregistré leen waxi waa ji te bindal ko. Maa la wax lii, moo xam sama tablette bi di wax Abdou Aziz, nga baal ma, tànk yi daa gudd, doxin wi rafetul, xam mu nekku fi. Heure bi ma lay tudd man maa ngi am bàkkaar. Su ma paree ba tëj sama vidéo, Yàlla wax malaaka yi ni rëbbu leen ko, yóbbu leen ko ci asamaan juróom-ñaar, na ko ñëpp rëbb. Fekk Abdou Aziz baalu la, doo dugg àjjana Yàlla. Est-ce que ak pay jar na ko? Loolu lañ fàtte. Dañoo defee ni fii ne ku ñemee wax Abdou Aziz nangam nga ne man maa ko ñemee, maanaam fit woowu ngay jaay Da nga jàpp ni fii ne nit nga ko amal, mais amul nit ka affaire, Yàlla nga amel affaire. Yàlla mi bind diw def ci moom qualité yu baax yii, critères yu baax yii, maanaam benn waay bañ ko moom ne la xasal ma ko. Nga jàpp waaju baax teg ko lu mel ni musiba. Te suñ borom moo wax ni man hadani waliyan faqad ahsantuhu bil harbi. Ku ŋàññi sama waliyu mooy sama xarit. Koo xam ne fonction àddunaam bépp jox na ma ko. Nga toog fi nga toog fa kaddu teg ko ci kawam, suñ borom nee na waxoo ko ko mën nga ko wax. Te man Yàlla ku ma séqal ëllëg pénc mbaa taabal di nga xam ne soo nekku ci. Walaay laasi. Barki de boo jaay gisoo ki doon xas Rasulullah
Sallallahu alayhi wa sallam.
te def accident bu rëy bii. Kañ la yonent bi génnoon àdduna?
Yàgg na.
1443. Fii ne mooy diggante bi mu gàddaayee ak léegi. Bi mu gàddaayee ak léegi 1443, kon 1933, 1933 la fi mu nekk nii. Da nga ciy dindi 10 ans yi. 1433 bi yonent bi génne àdduna ak léegi. Benn waaye ñëw barki démb boo njaay mel ni ko bokk ak moom jamono. Attan koo critiqué wax ko lu ko neex. Yonent bi tëdd fa mu tëdd ni Yàlla dégg nga mu ne waaw moom ci lakk la dee. Accident bu bon barki démb boo njaay. Xoolal ni ko caricature woon ca site Abdou Hebdo. Ci lakk la ñu dee.
Charlie Hebdo.
Maa ngi lay wax benn waaye. Abdou Aziz na nga tàppe israélien boobu ñuy wax Ariel Sharon. Sharon na ko ñëpp xool bu leen neexee. 8 ans la wopp fi mu ne. Moo fa woon, moo demoon ca Baytul Maqdis te bombardé julli di doon julli.
Waaw.
Tey mi ngi ci lal hôpital 8 at mu tëdd ko feebar, dafa saxe fi mu tëdd. Bépp garab boo xam ni bu nit sonnee boo ko joxee daa war a faatu. Nit ñi jox nañ ko ko, suñu borom téefaru ko deewul. Boo composé ba gis ko sax yaa ngay dugg ca gémmiñ ga di génn ca bët yi jaar ca nopp ya, muy yuuxu onk te mënta dee. Koo koy sun borom bu soo defee lu bon bu lay fay di nga xam ne yow rek yaa ko def. Soxna Aysa da nga xool Firawna bi daje na yonent Yàlla Muusaa te Yàlla waxoon ne ko sa bon gi tax na danaa musal sa yaram bii, duma ko dugal ci biir suuf nit ñi di fàtte say jaar-jaar. Danaa la fi bàyyi képp ku ñëw te dégg sa histoire bu ñëwee Égypte fekk la ñu teg la ci taabal. Boo tapee sa table rek gis ko Firawna ak ni mel. Ariel Sharon defal Sharon rek nga xool. Nga xam ne Yàlla moo wax ni bëgguma tooñkat, suñu borom a ko wax. Borom moo wax ni bëgguma yàqkat. Inna Allaha laa yuhibbul fasaad. Bëgguma ko yàq. Yàlla ko wax. Bëgguma ko yàq, bëgguma lu mu yàq. Parce que suuf si da ngay fekk ma defar ko ba pare. Suñu borom wax ni lekk nit ñun bi ñuy wax nii di ko tuddee dëmm, ngeen baal ma yéen. Loo kooku du dëmm. Rasulaay nee na dëmm pire mooy ki fopp sa làmmiñ wi samp ko ci dere jàmbur yi. Saa yoo waxee ba géex suñ borom nee na bu ëllëgee yemal xaamit akbar ka nga doon tudd aw turam di ko wax wax ju bon daañu la wutal jëmm ju toll ni moom lakk ko, maanaam duñ ko lakk sax dañ koy rey noonu muy nàcc deret ñu la kaay lekk ko ci kanam mbooloo mi. Ngay ngamp sa gémmiñ di génne deret. Kon waxkatu lu bon daa xamul li xew. Bon gis nga nag ñi koy wax, xam nga dafa wax ne xel dafay paan waaye ruu du paan. Mais ruu dina jël conseil. Fi ne soxna si di nga yor ruu di dund, mais après 70 ans jëm kaw su fekkee ku baax nga woon, da nga dem ba la nga mënoon ci lu baax mënatoo ko. Soo daa ko daan julli lu bari dootoo ko mën ndax wéradi maa màgget. Su daan ko doon woor dootoo ko mën ndax wéradi wala màgget. Su doon ko doon jàng Alxuraan say bët neexatul ndax wéradi ak màgget. Waaye du tee suñu borom dafay koy arrêté moom fonction yi nga waroon def ba pare bàyyi la fi mission bi, maanaam ngay dund te dut la teg jëf. Su dee ku bon la woon nag heure boobu noonu ngay gën a sonn ëllëg. Nga bàmmeel gi ku ci dugg ba dajeek ñaari malaaka yi Munkar ak Nakiir. Gis nga buñ la nee fop sa téere li ñu jëkk a xool ci yow mooy kanam gu lëndëm këriis ak gémmiñ gu ñu fermé.
Ndeysaan.
Ñu xam ne kii jëwkatub nit la woon, lekkatub nit la woon, waxkatub la bon la woon. Loolu mooy defi ne mag ñu baax ñii
Ndeysaan.
yow boo jàngee seen taarix, Seex Omar Fuutiyu Taal ñaata xare la def? Xam nga Omar la tudd.
Ayin bi 70 la. Mim bi 40 la. Soo ko boolee du 110.
Waaw.
Ra bi 200. Kon 310 ans la. 310 la. Dañ lay wax ni ayin bi 70 moom la dund, 70 ans.
Waaw.
Mim bi 40 la. Ñu la 40 xare la def. Raa bi 200 la. Ñu la dem na 200 réew. Lépp di ko xeexal lislaam moom Cheikh Omar Foutiyou. Su nit ñi mee ñor jël fop kàddu teg ko ci kawam, koo xam ne 40 xare defal nga ko lislaam. Benn waay boo xamante ni musta xeex, maanaam foo ko yuuxoo sax foofu ay dàllam. Boo xasee Cheikh Omar foo jëm, def nga musiba.
Waaw.
Xool lim produit ci lislaam. Ku fi liggéey tarixatu tijaan yi fii ci Afrique li ci ëpp moo ko fi def.
Waaw.
Kooku sa morom la. Sëñ bi maam Maodo Malick mii ci Tiwaawoon, borom parisol bi, borom xilaas saab ak miimiya ak taysiir, sajratu xulóob ak téere yu jeex nii. Nga xam ne fii ne xoolal ñaata sawiye ñoo nekk Sénégal, ñëpp di wax allahu akbar suba ak ngoon, mbalaanu wasifa yi dal. Benn waay taxaw fee ni waxuñu dëgg, bu nekkee ci mbalaanu wasifa yonent bi du fi ñëw, du fi ñëw. Moom lu ci yoonam comme gëmut. Yow doob tijaan, gëmoo Maodo, wala sax yow dañ laa defar ba pare nga wor leen. Waaw, bàyyi leen ak seen mbalaan mi. Pourquoi ça nga bëgg leen a weddi ni loolu mënta am? Loo xam ne yow bokkoo ci, mosoo koo gis, boolewul li ma lañ la, te yow sax ba du mënta yàq yëf yi. Bàyyi leen li ñu yor, mënoo ci dara. Xool li ñu def ci kaw suuf ñoom liñ fi tuubal. Barki de moo jaay, xoolal gàmm barki de mu gii li fi sëtam bi def. Noo ko bàyyi noonu yow boo mënta organiser dara. Xoolal Xaadim Rasool.
Sallallahu alayhi wa sallam.
30 quelques années. Mook colonialiste yi, mook dameel yi, ngir lislaam taxaw. 7 at yu teg ay weer ci géej.
Ndeysaan.
Ku weddi na ko sa maam def. Pourtant dafa wax ne sababu xaybati araada an anaala min ujaa wa an akuna saafiyan li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Dara taxul ma dem ci géej gi, du sama bopp, du samay doom.
Ndeysaan.
Liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak taxawal diine ji. Moo tax lu ko dal dal ko. 5 ati gànnaar, lu ko dal dal ko ngir rasulullah. Ba mu dellusiwaat njaareem 15 at ba génn fi dem àdduna fekke woo ko. Waaw, boo ko gëmul bàyyi ko. Am na leen lu mu def. Sëñ bi demal ma fii si Abdoulaye Niass bii ci Kaolack, diggante Sénégal ak Gambie ñaata yoon la ko baagante. Fu mu samp daara tubaab yi ni ko du fi am.
Ndeysaan.
Ngir jàng ak jàngale ba jur doom ju réy ju ngand ji, Cheikh Ibrahima Niass.
Ndeysaan.
Waaw, xoolal ni mu def Niger ak Nigéria, ñaata million la tuubal dugal leen ci lislaam. Yow tuubaloo kenn.
Ndeysaan.
Lu la neex teg ko ci kawam barahama. Waaye yow yaay kan? Gis nga nit boo koy contre da ngay def li mu def. Waxuma def li mu def, mais defal ceer bi. Mënoo def ceer bi, defal boog benn cerse. Ñii moo ñoo fi nekk. Da ngeen Seydina Limaamu mii, Soxna Aysa, ponkal mu toll ni géej, Ndakaaru xat, ñëpp dina xeex, nga wax ba den géej ne ko àndul. Loolu ku dem fee fekk ko fa, ku mën na ko def. Balaa nga koy critiquer. Te kat man li ma dégg ci ñoom ñu di ko wax, te Yàlla rek tax, mooy laa ilaaha illallaah sikar. Ñëpp loolu lañ leen xamal.
Ndeysaan.
Kenn ji ñu ko Yàlla de moom. Waaye ñëw na woote ni Yàllaa mu yónni ne ñëw aji boo daax Yàlla kaay leen wuy oto Yàlla la wax. Muy sikkar suba ak ngoon, di dem fu ne ci àdduna bi di ko fa def. Soo gëmee jàppal, soo gëmul bàyyi ko. Gis nga mbir mi boo bëggoon jàmm am, kenn du tudd kenn, ku ne da ngay seet li nga mën nga def, li nga mën nga bàyyi, te xam ne diine ji kenn rek lañ yónni woon. Kenn. Rasul la tudd, Muhammad la tudd, rasulaay la. Mu wax ni nag ku ma gën a sopp ci yéen moo ëpp maqaama ci kaw suuf, alaaxira moo ëpp maqaama. Yow koy fexeel ba def li gaa yu baax yi def, dab leen. Boo deful loolu sa xel paan na, waaye sa xol paan na, waaye yow tam paan nga. Loolu mooy li fi nekk. Gis nga fi ngay laaj nii, yenn saa yi nit dugg fa, nga dégg nit ñu tudde nit ay Yàlla Yàlla. Da nga waroon gëstu ba xam ki wax wax ji. Heure bi muy wax wax ji mooy kan. Soxna sa nit mu nekkee ci xaal, deesu ko jugé ci li muy wax. Maanaam ku daanu jël. Yow dooy diw tiim yenn saa yi nit ku am rhino grippe, feebar bi wax siburu, mën naa tam yaayam. Est-ce que yaayam dëmm la?
Déedéet.
Waaw, baal ba mu wér ngeen ko li nga waxoon na xam noo ci def. Nit ku nekk ca hôpital, toll benn étape bi, la muy wax des ko ci jugé. Am na lu ñuy wax fanaa, ku ci jaarul mënoo ko xam. Tur Yàlla ngay jël di ko sikar.
Ba mu def la aal bi nga yéeg. Cëppee lu ñëw ñu tuddee ba ñooñ Yàlla Yàlla. Ku ci sa mbir rees boo ko laajee mu la du man. Yàlla rek a Yàlla. Ku dul Yàlla du Yàlla. Loolu lañ wax de. Te mag ñu baax ñii fi ne mosuma dégg ku wax boppam ni moom Yàlla la. Mosuma dégg ñi ñu yar ku leen ku tudd si ko wax ne Yàlla la. Maodo ay muxaddam la fi defar. Yu dul jeex ci kaw suuf yoo xam ne kenn jiñu ko Yàlla moom. Moom sax waxal na boppam ni lii ma leen teg man Malick, su ngeen doxoon ba jamono ñëw fekk ma sensé ko, jàngal leen ma fàtte te ñaanal ma, xam ni booba man maa wàcc yoonoo, waaye yéen fi ma leen tegoon nekk leen fi. Lii ñëpp dégg na ko. Ah, Sëñ Tuubaa bind na téere bu ñuy wax tasawuru si xaar, tasawuru subaan, wax ni farate Yàlla suñu borom yii ku dem ba sàggane ko nañ la rey. Moo ko bind, booy dem tasawuru si xaar di ko fekk. Nee na boo dee ba julli desatul lu jàng lu mat nga xam ne mënees jàng ci julli gi lu mat faatee te da ngaa lànk, nañ la rey rey gétal, bu la kenn tiire bal nga faatu, nañ lay dagg par cër, nopp, tànk, bakken, nangam, dagg par cër ba kere ngay sedd guy la wax.
Ay la deew gëtën.
Booy seet da nga naan kii dafa suwaas, mais fonk ndigalu Yàlla tax mu waxee la noonu. Bind ci téeréem nii araam na ci képp koo xam ne topp nga ma te farlu woo sa te farlu woo ci jàng sa farata ak sa sunna. Kon ku jàngul yow ba noppi ni lii ma leen wax nag ni neen ko def, man dinaa def yitte ba bindal leen téere yi nga xam di ngeen jàng farata Yàlla, te bind na ko yu dul jeex. Ku ni murit la boo xamul sa farata yow la neex yaa ko def, waaye Sëñ Tuubaa moom digal na la ko te bind na ko. Ñoom lii lañ fi nekk de. Demal fii ki nekk Thiénaba, xamul leen andi Thiénaba xare ci Wuro Madiyu, ñu rey Amadou Seexu, rey ñu bari ci ñoom, ñu bàyyi ko fa ci xare ba ñëw jaayaan xare ba dem Thiénaba ngir taxawal lislaam. Chaque gàmmu da ngay dégg ñu ni suñ demee ba diine ji nar a yàqoo ci man, xalifa bi moo koy wax, Yàlla ma Yàlla faat. Dañ koy jàng toujours. Su demee ba diine nar a yàqoo ci man, ku toog xalifa ñu daal tiiri seen bal bi.
Ndeysaan.
Na ko keneen wax, su dee nar a yàqoo ci man na ma Yàlla faat.
Ci.
Fala kanati dunya, nee na jaratu may nekk àdduna. Ñoom loolu la ñuy wax ñoom.
Ndeysaan.
Koo fekk fi ci mag ñu baax ñi ak ña mu jiite daa xeexal Yàlla ba samp ay sawiya, safa samp ay juma. Sëñ bi xoolal Masaalikul Jinaan bi barke de moo njaay ci Ndakaaru.
Ndeysaan.
Ku ko bëgg a critiquer fooy jaar? Ah, am na loo xam ni bu la ko alali àdduna jaral mukk yow sama mbokk. Xas ab jullit dafa araam, ab yéefar sax xas ko araam na. Laxdari mu tuuti mii da la koy wax, na nga moytu xas ab jullit ak ragal loo ko ak gëdd ko. Lu ci nekk dafa am sanction bu la ci Yàlla tegal. Nga fab yow dugg ci biir nekk làqutoo sa tablette mbaa sa téléphone, yàq ku la neex lu la neex, booy seet dox dafa ngoog.
Moo parce que boo demee ci yaa ayyuhal insaan ba mu jeex, mu ngi fay wax ci doomu aadama.
Waaw waaw, mu nga fay wax ci doomu aadama. Maa xaraka bi rabbikal karim allasi xalaqaka fa sawaaka fa haddalaka fi hayyi suratin maa shaa rakkabaka.
Naka ba.
Ah, kallaa bal tukrimuuna al yatiim. Mu ngi koy wax foofu noonu. Ah, doomu aadama ni ko Yàlla wormaale. Ah, dañoo yorul jikkoy Rasulullah, nga xam ne xeetu agressif bu ne def nañ ko ko.
Fi ay suratin ma shaa rakaba. Ma
Waaw, ni Yàlla bindee doomu aadama ak ni mu ko jekkale ba pare nga bëgg a ñëw toroxal ko ci kawam. Yàlla neen du ma ko nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit poñe na ko, poñe ab yéefar Abdou Aziz ci benn dinaar. Saaba yi wër ko, ku ne jóg gàddu jaasi bëgg koo xeexle.
Ndeysaan.
Mu tàllal loxoom ñu toog. Mu ne waa ji defal ndànk. Omar ñëw mu ne ko na yolomal loxoom ba wax ak moom.
Ndeysaan.
Ngan mu toll ni Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Waaye yolomal loxo bi lan la? Mu ne ko dafa am lu ñu digaale maa yow te joxu ko ma ko. Omar bëgg ko faj, mu ne ko Omar kenn du ko faje noonu. Danga may wax man nan laay def ba fay waa ji. Wax waa ji ni ko kuy fay ko doo fay ko nii. Man koo fekkan ci mbooloo def ko gaa yi rey la.
Moo tax Yàlla du juum, ndax maa xaraka bi rabbikal karim.
Kii mooy Rasul alayhi salaatu wasalaam. Waaw, xam nga defar jàkka toog di waxtaan.
Ndeysaan.
Koo xam ni bokkul ci jullit yi. Bi ñuy def ciment gaasele wu la. Bu ñu woote réunion jullit ñëwoon ndax doob jullit ab yahoot nga. Nga dégg ñu ne ku baax la nga ne gëwuma ko, danaa ko tooñ.
Ndeysaan. Wallaahi xas ko saaga ko.
Daa ñëw fekk jullit yi toog mu romb leen jéggat ci seen biir. Kenn nit fekk 100 personnes ak seen kilifa.
Wallaahi. Wallaahi ndeysaan.
Au lieu kon nga wiiri ne ci seen biir jullit da doon jéggi.
Ndeysaan.
Yonent bi ne calme leen. Mu xoolee moom neex leen dem ca biir jàkka ja daal dindi ab geenam di xéemuli di saw.
Dégg nga loolu de ca jàkk ja.
Jullit ni bëri jóg bëgg ko attaqué. Yonent bi ne te dal leen, dal leen, tàmbali na ba noppi. Indi fii wàllu médecine foofu yonent bi. Xam nga saw boo ko daggee borom gaañu. Bu doon ñee dañuy dem rey ko baa ñu dagg saw mi. Yonent bi ne bàyyi leen ko mu eggal.
Ndeysaan.
Parce que nit a gën a foor jàkka.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi ko mu saw ba noppi yëlëb ay bagaasam. Jàkkaarloog ñoom ñëpp di gis awra yi muy takkaat. Maanaam da leen na leen saboté daal. Heure bi muy def loolu moom dof la, ndax awra bi it ku mu koy won. Waaye comme dama bëgg lu la naqari, ma far dof nag man ba génne samay bagage la kon Abdou Aziz ku dof maa yow. Xanaa tooñ jërul kay génne say awra jàkkaarloog nit ki di yëlëb. Yonent bi ne teg ba mu noppi. Mu ne gaa yi may leen ko. Ñëpp mer. Mu bàyyi ba mu wanee ginnaaw mu ne ñokketal boppam ci tedd nga am ci. Daw ba dab ko, tàpp ko. Ne ko sawaay, mu ne ko waaw. Mu ne ko jàkka bi dañ ko defaroon pour julli, waaye defaruñ ko woon pour saw. Mu ne ko lu ci sama yoon ci loolu, damaa safa saw saw rek. Mu ne ko dama ko leeralal rek. Boo léegi bu ko defee noonu de. Mu ne ko xool ba yàgg ne ko bu ma ko deful nag. Mu ne ko waaw, ma leeral la rek. Saw mi dama ko doon bañ a dagg bañ nga gaañu. Woon ko ginnaaw dem waa ji dab ko.
Ndeysaan.
Ne ko yaa tedd. Wóor na ni gaa yi boo leen rey leen, boo leen waxoon ne rey leen ma ñu rey ma.
Wallaay.
Ñëpp yow lañ gëm te ñoom ëpp doole.
Ndeysaan.
Jublu ma ci woon lu tooñ. Nga mën a fay ba lépp muñ ko. Yow yaay gor, yaay ku baax. Loolu ko dugal ci diine lislaam. Yonent bi salaam am dof sax da ko daan fekk moo daaranteeg moom ba dugal ko ci diine ji.
Macha Allah.
Yow nga fekk jullit xaqan buy julli penku di wax ashadu an laa ilaaha illallaah, di wax allahu akbar, di woor weeru koor, nga teg ci kaw ab lu bon ci ab deram.
Hind ba muy dugg ci diine.
Loolu la defoon ci am sax.
Ba muy dugg ci, voilà, ba muy dugg ci diine da ban koy wax ba wax ko njaaloo, dafa ne gordu njaaloo te boobu moom du jullit.
Waaw, te boobu nekkagul nekkagul jullit.
Mais na gordu njaalo.
Dafa wax ne est-ce que góor dana ko def la wax.
Wala est-ce que gor dina donc moom déjà moom.
Waaw. Moo tax mag ñi wax ni ña gënoon ca jaahiliya bi ñu tuubee ñoo gëm ci diine ji.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Abdou Aziz loolu moo fi nekk.
Ndeysaan.
Soxna Aysa, dana wóor ni nit xel mi day paan, maaye ruu gi day egg foo xam ne donte yaa ngi dund, duutul def li nga doon li mu doon def bu njëkk. Da ngay naax.
Dootul ndeysaan.
Waxtu woo naaxee Yàlla tëggatu la dara. Kon léppay paan ci doomu aadama, léppay paan. Bala nga am 80 années lu bari di nga ko perte. Soo amee 100 ans bokkatu maam nangam fee lañ lay bàyyi. Boo juleetul Yàlla tegu la ko, boo wóorul Yàlla tegu la ko. Bu dee ku ko daawul def nag ba tey bàkkaar bi lay gën a topp.
Allahu akbar.
Nañ ko xamee noonu.
Macha Allah.
Gis nga mooy ki nga wax nii tudde doom Yàlla.
Waaw. Daan ne doomam la yoon kenn nekku ci.
Xel mu paan a ngi noonu. Yàlla dafa bari ñu mu sàkk dafa leen teraanga bëgg nga jaar ci ñoom. Benn waaye ngi toog.
Aziz Al Aziz.
Non, Abdou Aziz.
Abdul Aziz jaamu Yàlla bi.
Waaw. Fi ne Aziz yi ñun ñooy juum.
Ñooy jëm Abdul Aziz.
Bëgg lu yomb rek. Mais tuddul noonu.
Raccourci lañu wut.
Abdou Aziz la tudd.
Abdou Aziz.
Te tur boobu la Yàlla gërëm.
Waaw.
Al Aziz mooy ko tedde suñu borom tabaaraka wa taala. Xam nga lu ñu may sens. Ñun biñ ko koy wax ñun xam na ni moom du Yàlla moom.
Dëgg la. Waaw.
Moom mi ko nangu xam na fi ne su ma bàyyi Aziz ji ne ko Yàlla day lànk du wuyu de.
Mukk. Mukk.
Ah wax kay Abdou Aziz mooy tur wi.
Dëgg la.
Abdou Latif mooy tur bi. Abdul Wahab mooy tur bi.
Xaab.
Abdul Xafoor mooy tur bu.
Ndeysaan.
Abdou Rahim maanaam jaamu ku tedd ki moom noonu la tudd.
Ba muy 99 ay tur.
Waaw, ci benn côté. Am na foo xam dafay nekk 210, am foo xam dafay nekk 1111.
Waaw.
Kenn xamul nu mu toll.
Waaw.
Tur yi.
Parce que dañ leen a tëggaat.
Waaw. Waaye fa tur ba tàmbulee du Aziz.
Waaw.
Xaw ma maamam la, xaw ma turam, xaw ma kan la. Wala ay kayitam sax xaw ma lu ci nekk.
Abdul Aziz moo ci nekk.
Abdou Aziz moo ci nekk. Ah, loolu laa jàpp. Maanaam Aziz kenn du ko tudde doom. Xafaar kenn du ko tudde doom. Gis nga Waxaab yi ngay dégg.
Waaw.
Ñoom miin lool rek Abdou Wahab la. Fii ne boo demoon ci naar yi ñoom duñu waxee noonu. Fokk ñu boole ci da ca bokk. Mais africain su wolof yow mi sax boo fexee fi ne xam nga ay sa daa gàtt. Ay buñ ko mënoon dagg.
Chaalan kay wax.
Kon jeex na.
Duma ko nangu.
Noonu lañ mel ñun. Waa kay, waaye Yàlla kenn du ko tudde doom. Képp kuy tudde doom da nga koy mën a dàkkantal ci ku am ndey am baay. Fi ne Abdou Aziz wan laay wax.
Waaw.
Waaye Yàlla boo koy wutal aw sant fooy jaar. Ba pare du nawle parce que bul tudde doom Abdou Aziz ku lu dul tudde doom. Parce que li fa laa bal pour yow nga def ko keneen, yow war nga am mérite boobu pour keneen defal la ko.
Fi Assane Kane sa nawle la. Waxtu muy tudde doom daa war a nekk ni man war na maa am doom tuddee la ko Aziz, mais Yàlla du tuddanteeg yow. Yàlla boo ko tuddee du ko yëgal yaramam. Takkul soxna, jurut doom, du la tudde kenn, kon yaa rien. Te gis nga li tax réew mi doy waar. Démb dégg naa ci coow benn oustaz fii di ko dëggal. Benn oustaz bu siiw fii ci télé bi. Ni waa ji li mu def am na ci, ndax dafa dem ci ilimaan ni ko tuddal, ilimaan ni ko du ma def, ilimaan moo yey. Parce que bi ko waxee ilimaan ni ko tuddal ma ko Yàlla, da ko wax ni ko lu tax ma koy def, xanaa mooy bokk. Ilimaan yey laaj ko. Mais boo gisee waa ji réaction bi ci kii bi.
Waaw, ci net bi.
Ngay xam ni kii ni ku mu xulool yaa ko tooñ.
Waaw.
Sëñ bi la tàmbalee ci Seydina alayhi salaatu wasalaam ba fi mu toll nii.
Kenn mësu koo gis.
Waxuma sax mosu koo gis, ñoo fi mën a tuddee daa bari.
Dëgg la de.
Lii ay tur ci àdduna bi. Sans ñoom ñi nga bokkul dara sax dem ci wuti ko sax moo gën. Waaw, boo tuddee woon sa doom ji na ma Yàlla baal Yàlla. Bis bi jot nga bëgg koo menacé, loo koy wax? Maanaam wax ko dara yow loo war ta wax. Aysa danaa la nangam nangam loolee. Yow ñeme ngaa tuddee nit Yàlla ba pare di ko saaga.
Dëgg la de.
Ah, kon mënta nekk. Moo tax bu nit tollee fenn loolu aal la bu waa ji toll, dañ ko war a yee. Bis bu yeewoo génn ci. Mënta nekk.
Ndeysaan.
Gis nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi sax gaa yi ko fonk dëgg, da ngay gis Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadal, Muhammadul Habib, du tëb tëb sa Muhammad ji kese sax dañ koy bàyyi xel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala buñ ko bëggee tudd dañ wax Seydina.
Waaw.
Doog cee teg Muhammad ji ndax war ma. Xanaa xamoon ne jékki-jékki rek Aziz ni Muhammad ñàkk teggin la. Ñàkk teggin la. Yow sa papa xaw ma nu mu tudd waaye doo jékki-jékki maanaam wooyee ko doom la wax. Dégg nga ko def ni ko xëpp ci digg ba rek doo ne papa, doo ci teg leen. Xalaatul bis boo amee doom Abdou Aziz sonn ci bu noppi amul wax ñëw toll ne ay Aziz sa doom, maanaam man ma wax la ko ak sa doom wax la ko du benn. Ñàkk teggin la. Yàlla kenn du ko tudde doom. Gis nga Ahmadu ak Mahmoud. Mahmoud mooy suñu borom. Bi mu bëggee tudd Yonent bi alayhi salaam ci tur boobu dafa dindi miim ci, dafa dindi waaw moom gi jëkk gi tudde ko Ahmadu. Mahmoud ñaari miim la muy kon sant ki. Dafa dindi benn miim bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bi. Mahmoudan Muhammad. Ngir wàññi tur bi. Li nga xam ne moo ci li di ci kawam jox ko li nit ki attan. Dégg nga ko Ahmadu ba mu bëggee tudd boppam mu ne Ahadu. Fi ne saa yoo waxee ahad kan laay waxal? Ahad. Ahad turu kan la?
Mooy Yàlla.
Waa kay Muhammad.
Rasulullah.
Miim bi lañ éliminé pour yonent bi attan ko. Nekk na ci kaw suuf ba jógee fi kenn du fekk yonent bi toog nga ne ko ahadu. Bilaal kere ba muy tudd ahadun ahad. Rasulullah nga toog mee ko fee romb di tudd Yàlla.
Waaw waaw.
Yàlla soxna Aysa ku leen tudde nañ ko doom wérut, ku ko ci jàppale wéroo.
Waaw, mais ba nga ko tegee xeer bi mu naan ahadun ahad.
Waaw, boo bëggee tudde Yàlla njaboot ngir bëgg ko turam yi bari na de. Abdul Aziz ngay wax. Abdou ji mooy jaam, Aziz ji mooy sunu borom. Abdul Wahab ngay wax. Wahab ji mooy Yàlla, Abdou ji mooy jaam bi. Abdul Latif ngay wax. Latif ji mooy jaam bi, moom mooy sunu borom, Abdou ji mooy ka ca des. Am na fii baal ma Abdou Latif Coulibaly. Ki doon xëccoo élection yi mu tudd moom Abdou Latif la woon de, waa Jamra. Waaw, noonu la woon. Ah, Abdou Latif da ngay gis fii kële Abdou Coulibaly nangam nangam, mais jaam bi daal moom na jiitu ci tur wi. Kon bu kenn faral waa ji ko def, nañ xam dafa am xaal bu mu toll, nañ ko wàcce. Bu dalee rek buñ ko yee mu nangu. Day wane dafa bëgg Yàlla rek, xañ na am na tur bu mu yor wala kilifa bu mu àndal mu sànq ko ba mu nekk côté bi mu nekk noonu. Waaye Yàlla daal kenn du ko tëdd doom soxna Aysatu.
Macha Allah, am na solo. Ñu ñëw ci ñaari bi laaj rek.
Allahu akbar,
Voilà, mbokk mi dafay laaj sëñ bi, nee na dafay faral di dégg ci mbokkam yu góor yi ñu ne boo amee ñaari soxna wala sax ñetti soxna ak lu ci mën a am daal, booy jëlaat beneen soxna fekk na am nga soxna, lu ci mën a am takk la xala dafay daal dee yomb rek. Nee na ndax am na benn limaay boo xam ne rek mën nga koo def ba boy fanaani loolu yëpp du la dal, ndaxte léeg-léeg mu nekk gàllankoor boo xam ne fu ne danga fay dugg bu la dalee.
Ah, loolu yow yaa koy def.
Man nan laay def?
Boo amee ñaareel danga maa questionné, ma questionné la.
Waaye sëñ bi, question man damaa joxe ay question. Man maay first lady, man first lady laa,
Doo ko def. Ne déedéet rek mu jeex. Yaa ko yaa ah wan.
man bii rek laa bii man tam sant Aziz.
Baarakalaa, yéen yëpp dégg ngeen ci. Nee na kenn du wujjeeg moom, Yàlla na la ci Yàlla dimbali.
Sëñ bi waxu man bu
Na la ci Yàlla dimbali, damay bañ kenn song la. Newoon naa la ku la song daanu. Xam naa say fiem. Waa ji bu dee bu fanaanee day foofu oto ba ci buntu kër ba mu wàññi ko dellu si. Xaw ma nag da ngaa yor biteel, xaw ma boo yëngal, xaw ma sa feem bopp la. Waaye en tout cas soxna Aïssa, loolu dama lay tooñ, yéen ngeen xam loolu. Xam nga boo amee benn soxna bay ñaareel wala nga bëgg a ñetteel, yaa xam lu mu ci doon. Ci biir laaj bi li ma jaaxal mooy takk la xala day yomb, du yomb de. Góor du bàyyi boppam. Sa waay mit lu mu nar a def xam na fi muy jaar.
Abdou Aziz.
Yii yor na xeeti wérdam, yor na ay xarafa bu fam yoo xam ne fu mu bëgg a dina fa dem. Maa la ko wax.
Aziz ba pare may ma ci.
Yor na ci de. Am na biteel bu mu yor.
Bu la seexalee la la ko jox. Man xam naa ne bés bu ma seexalee dina ma bàyyee ki bagage.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Bis boo ko fekkee mu supp bay diw, da ngay jàpp ni waaw kay, da ngay champion lay dajale.
Mais ni kuy dem ca làmb ja.
Yàlla na ko Yàlla dimbali yokk ko wér.
Amiin yaa rabbi, jël diree ko ca mbedd ma ñëw ci biir kër gi.
Maa la ko wax de, maa la ko wax de, maa la ko wax de, ndeysaan. En tout cas ku ko def di nga dem sawara, soxna ay sa boo ko tuubut.
Maanaam ku def loolu sa borom kër.
Ku takk xale sa borom kër. Te nit ñaa ngi koy def.
Macha allah.
Wala ñu ngi def lu raw takk xala.
Ndeysaan.
Toog naa fii presque heure bi daaw la. Benn femme bu dem ci féticheur. Mooy ñiy wax ne bu neexee Yàlla bu neexul Yàlla, parce que ñoom du ñu ay jullit. Ni moom moo gàddu bàkkaar bi. Wujjam la bëgg a sacrifier mu dee.
Féticheur bi ne ko moom mooy yenu bàkkaar boobu.
Fi ndaw si.
Ah d'accord.
Ndaw si moo de ci féticheur bi.
Waaw.
Ne ko defal ma ko. Féticheur moom xaalis rek la soxla.
Ne ko maa yenu bàkkaaru dee bi.
Ndaw si ne ko man maa yenu bàkkaar bi, reyal ma ko.
Ok. Ci sunu borom.
Féticheur bi laaj ko bëy. Mu andil ko ko. Ñoom bëy bi buñ koy rey, buñ koy def li ñu koy def noonu, duñ ko rendi ba pare. Noonu lañ ko xawee rek dugal ko ci taal.
Allahu akbar.
Abdou Aziz.
Muy dundu.
Muy yuuxu, dañ ko yeew ba dafa jóg. Di jat di ko wër ba mu ne nem, ñu jël dañuy jël boole moom jox la ko nga yóbbu ko. Jigéen def na ko fii. Moroom.
Allahu akbar.
Soxna ay sax xam nga nit kay bu àttanee fekk sa jëkkër muy nelaw nga togg buraas ba mu ñor nga sotti ko ci bëtam ngir bañ wujju. Takk xalaa ci gën a néew.
Waaw.
Ah jigéen bu àttanee fekk borom këram fa mu ne mu songoog moom jàpp waa yàllam yàqu ko ngir bañ wujju.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Takk xalaat ci gën a néew. Bu àttanee togg toj biteel dëbb ko ba mu nooy mu def ko ci soow mbaa leen jox la ko nga naan ngir bañ wujju. Takk xalaat ci gën a néew. Te yëpp femme yaa ngi koy utiliser. Lu ko jar. Naawtal nit mu dem. Naawtal. Yàlla xam na ko ni moment bi ma lay wax nii maa ngi ak man ku bàyyi koo Gàmbi ci sama biir kër ma di ko faj. Te dañ koo naawtal. Jigéen la. Te moroom moo ko def. Yàlla xam na loolu. Ah te kat moom moo fekke si moom mi fekke si moo naawtal aaw mu dem yoonam. Bi muy ñëw fii ab dof la. Tane na mi ngi fii ci biir kër gi nii, après naa la nuyoo léegi moom. Kon lu ne am na. Waa lu ko jar. Fanaanu mu guddi mi kese. Ah bànneex bu matul 5 minutes mag ñi daan wax ne jërul gàcceeg yomal xeyam.
Ndeysaan.
Ki tax ngay xëccoog moom, li tax nga di ko def, li nga ciy dund comme plaisir jarul sawara. Te am na loo xam ne ku ko def ngir sa bànneexu bakken boobu sawaraa ngi lay xaar. Demal ci prison yi nga xool. Dóorante butéel yi jigéen ñi ak seen morom yi.
Jamante paaka yi, jigéen ñi ak seen morom yi, takk xale yi, jigéen ñi ak seen morom yi, pourquoi ça?
Mais am na ñoo xam ne góor yoo xam ne aussi buñ takkale ko yow dañ lay def loo xam ne da ngay gis mbaax foo tolloo.
Waaw, waaw, bañ a garaaw ak dëj ko ba duutu sëy.
Voilà, boobu tamit garaaw na aussi. Ak voilà, ak dëj bi ak aussi ku la tiim du nekk góor, yooyu góor ñi ñu ngi koy def aussi.
Waaw, bañ a ka
Muy lu doy waar ci entre jigi way dencante yi rek.
daf ciy am, daf ci am.
Voilà.
Xam nga fi ne nit ki boo ko xasee yeewi ko
Foofu tamit sëñ bi balaa ngay tëj ma sànni la xeer, dañuy faral di wax sëriñ si jabar bu nu wàcc dootul am
borom kër, lu am borom kër.
waxu ba ko de nit ñi ñoo ko wax.
Waaw, noonu la moom kay ni ko laajee noonu ko koy waxee rek. Ah
Soxna yi sëriñ si moom ku nu xës ba teg pare nga.
waaw, xam naa yu ma la mën a limal fii milliers de sëriñ yoo xam ne yeewi nañ soxna, yemuñu ci yeewi ko, dañ ko jël may ko keneen.
Waaw,
Yeewi sa soxna ba noppi jël soxna si yow may ko Abdou Aziz, xanaa boobu gën a yëf.
maye ko wala ñu jox la addee nga mayewaat ko.
Waaw, bu dul jeex.
Ndeysaan.
Ah loolu da nga koy dund. Man de jox nañ ma soxna, ma xam soxna si may ko sama taalibe
Waaw.
bi. Xam nga loolu mooy defe ate bi nag du man, waaye pour wax rek le xew. Waaw, te bu noppee ma wax la ñu baree bare bare ñoo xam ne diw diwoo ko yoroon, diw diwoo ko yoroon, diw diwoo ko yoroon, ñëpp ngi ci kër di sëy.
Wallaay ndeysaan.
Ah bu lu dul jeex la ci kër yi yëpp nag, ci kër diine xam naa fi loolu.
Ndeysaan.
Dafa bokkut ak ku sowaas, ku soxar, kuy xeex nga bàyyi jigéen, laata nga ko bàyyi xeex guddi, xeex bëccëg, damm loxo, damm bëñ, dem tribunal ba yoon ni yéen mënatu leen sëy ñu tas ko, nga ne ko dinaa la yàq. Loolu woyoo koy def, mais nit ku yiw du ko def. Nit ku yiw dafay gëm ni wa in yatafarraxa yuxni lahu kullu min saatihi la Alxuraan wax. Su tàggoo amee ci yoon bi mu war a amee, suñ borom nee na ku ne naa la may lu gën la nga nekkoon. Su naan maa yow di sëy, ma lay def lu bon ngay muñ, di la ko def ngay muñ ba egg foo xam ne xam nga ni fii la sa muñ kaa yem, nga fexe ba génn ca, man maay alkuwaay, Yàlla dina la jox lu gën. Su naan dee maag yow di sëy nga di ma wor may muñ, di ma wor may muñ ba egg foo xam ne fi laa mën a yem, Yàlla dina ma jox lu la gën. Toujours ka nekk ca lu dul yoon la Yàlla nattu, ka nekkoon ci yoon suñu borom jox ko lu gën loolu.
Macha
Preuve bi mooy Firawna ak Asiya.
Allah. Asiya.
Asiya Rasulaay koy denc ëllëg, Rasulaay gën Firawna.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ba foofu.
Bari na nag ci yu mel noonu yu ma la mën a wax. Ah dafa bokkut ak nit ko bon koo xam ne day yàq. Am na ci góor, am ci jigéen. Dëj jigéen, yow sëy toog moom bàyyi ko mu dem, mais comme dem ngeen ci mu dem kër yaayam, nga jéem ko jëli bokkam yi ne du la ko jox, parce que kii yaa ngi koy bëgg a yóbbu alaaxira, doo ko dundal, Abdou Aziz doo ko wodd, te da ngay dóor suba ak ngoon bokki ne dutu fa jóg, nga ni kon ma dem wuti sëriñ liggéey ko moom mu dëju, kenn du ko takk ci kaw suuf. Da ngay bàyyi jigéen ne ko ci kaw suuf dootoo dégg alxayri, lu ko fi jar, bàyyi mu dem.
Dara.
Su fekkee ba ngeen ànd, ànd leen sérieusement. Noonu la jigéen ji mel, am wujj ni naa lay jariñoo, dem wut ay xaawam, dem ñu takkal la ko xala. Saa yoo waree dem ci soxna Aysa, ñu dem ca frigidaire ba yoo roof ko ci suuf taal ko. Xam nga glace gu nu congelé aussi sa ko yow ba keroog muy xëyaat dawal oto, déglu bàyyi ma ak moom rek, ba keroog muy xëyaat dawal oto bu weex xam ñëw gaar ci buntu kër bi nii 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 bopp bi nga xam ne affaire bi doxut.
Waaju koy waajooju kay boo koy raw waaye ba waa koy tontu noppi lay def nii.
Gis nga soo agsee Aziz da ngaa ñëw, mu ne waaw, nga ne xaaral ma tàngal la café, daw daal dindi affaire ba tàngal café mu fut fut yëgaat boppam, kaay noppalu fii tuuti, yow nga jaar fa nga war a jaar yow.
Kon loolu dëgg la.
Saa yu la tàggoo nag yow daal yaa ngi sax bu ñu puqee koo xam ne néew maa ngi dem ay sama dem tëju lay bañ, bu koy wax rek ngay koy rof ci frigidaire.
Mais sëriñ si koy def tamit sëñ bi garaaw noonu de.
Mooy féticheur yi ma la wax nii.
Waaw, loolu moom baaxul.
Xam nga soxna Aysa, dama bëgg ñu jàngat sëriñ ak jabar du benn.
Ak jibar waaw.
Ñëpp nag dañ leen a boole benn yoon rek ci pot, dugal ci pot bi, te du benn.
Boole waaw. Ndax waaw.
Xam nga sëriñu daara dañ koy wooye sëñ daara. Sëriñ bi ci mbedd mi luy pantre ci koñ bi, yor béjjën, yori pitaaw, yor ay xaw, nu ñu koy wooye?
Maa mën ak féticheur loolu lañ koy woowee.
Waaw, sëriñ moom tamit.
Ak maaman.
Waaw, moom lañ koy wooyee. Maa man Yàlla rek a man. Xam nga ñun ñoo am loolu. Fi ne beneen waaye ba ci conférencier ba, oustaz ba, sëriñ ba nga koy wooyee.
Waaw.
Sëriñ ba nga xam ne dafa nekk ca daara ja, taalibe yi wër ko, muy tarbiya yóbbu ci Yàlla, sëriñ nga koy wooyee. Ñoom dañoo waroon jàng kan mooy sëriñ. Kii jibar la.
Jibar.
Te gis nga moom mi xëywul dara 3500 rek bu defal li nga bëgg. Yàlla xam na ko, 700 képp. Li ci gën a bari mooy seeni laaj.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne biteelu Ricqlès lañ lay laaj.
Sàngara.
Ni ko tuy ma biteelu sàngara bu ndaw. Jaral la nga takk waaj xale mbaa nga rey waaj. Ah, lu ko fi jar? Yu mel noonu. Nga ñëw ci moom yow soxna si. Yaa ngi laaj lu garaaw. Mu laaj la sa deret règle. Te da nga ko jëlee indil ko ko. Yow ndaw si. Mu def calam lay jox leen ma jox ko Assis. Abdou Aziz.
Biir bay neewi rek.
Waaw. Ñu fas yéene koo toggali jox la nga lekk.
Du xam lu ko dal.
Te doo ko yëg. Assis dama la ko fiirilal jën bi. Dafa naa defar ginaar gi roof ndekete musiba la.
Wallaay.
Moom xam na ni deret règlam la lay jox yow. Walaay bu la Yàlla boo tuubut ci kanam Yàlla ba moom mu jëfandikoo loolu yàq imaanam, boo faatoo kenn mënta dox sa diggante sawara yow ndaw si.
Wallaay ndeysaan.
Sawaraa ngi lay xaar. Lan moo ko fi jar lu saal loolu nga jox waa ji mu lekk? Est-ce que bu doon sa baay di nga ko ko jox? Saaga wu ma la, dama lay laaj.
Dëgg la.
Ah, Abdou Aziz, loolu lañ fi nekk. Nga xool li ñuy def nii.
Sëriñ si lu ne la ñuy wax maaman yooyu.
Waaw. Jàng naa fi kuñ laaj ndoxum ma niiw.
Waaw.
Yow ndaw si.
Ak mu tëdd la.
Waaw. Nga dem ci saw far. Lijjantil ko ca moom.
Indi ko.
Andi ko wàcc. Waaw, ba ngay lijjanti ndoxum ma niiw ma ca safar foo jaar? Yaag moom ba noppi. Nga ñëw jox ko waaj pour mu defal la ci li nga bëgg. Mais ba si li di ko jar. Yu ñaaw yii nga bàyyi Yàlla borom bët bu rëy bi.
Te maa ngi jégalu sëñ bi, question bi di nga ko déglu léegi. Femme bi mi ngi bitim réew, nee na boobu jeune la, day jàng, dafa am rab bu ko sonaloon. Sëriñ bi ne ko dem lay tëdd jël sa déverger la.
Waaw.
Pour rab bi bàyyi la.
Waaw.
Loolu la def.
Ok.
Ba léegi amul, dafa am problème parce que affaire bi daf ko topp.
Bu demee fii sama ginnaaw ma wan la fi koo xam ne bi ko bokk yi faj yóbbu ko ci benn waaye noonu la ko def.
Wallaay daf ko déverger.
Bàyyi leen ma ko fi. Ñu bàyyi ko mu sëgg ca rek mel ni ko yor soxna.
Wallaahi loolu dafa metti daal.
Waaw, mais bul ko tuddee jibar la. Yàlla ma wax ci Alxuraan ni: bismillahi rahmani rahim. Laa yuflihu saahiru ay suata. Borom bi nee na. Gis nga ab jibar amul lu mën a def ci kaw suuf luy tax boo léegi mu dugg àjjana. Ba kañ? Hatta yalijal jamal fi samil xiyaat. Gileem, gileem xam nga ko?
Waaw.
Tukkal gu mag gi.
Waaw.
Nee na fekk mënoo koo jël dugal ko ci bën bënu puso. Mënoo lijjanti ba ab jibar dugg àjjana. Bën bënu puso laa wax de.
Waaw.
Nga fab gileem def ko ci bën bën bi. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci Alxuraan nee na ku mënta def loolu mënoo dugal jibar àjjana. Parce que jibar dafa bon ndax li muy def.
Wallaahi.
Xoolal ma yu sant yi ma la wax.
Ndeysaan.
Te kat góor ñi duñ ko lijjanti de ndoxum ma niiw. Ndaw si la ko waa ji laaj. Koy bëgg mun la diw, mu ne fexeel ba am ndoxum ma niiw andil ma ko. Nga dem ci waa ji nga xamante nii xam nga koo xam ne mën ngaa toog fee ni ko defal ma yooyu ñu def en distance ci tablette yi. Génn sa awra di.
Ah, d'accord.
Waaw, di waaw kay, waaw kay.
Nga masturbé.
Masturbation, waaw. Ba ndox ma génn. Xam nga ku ko mën a def loolu di boo yeggee ci moom ni ko ndox mi laa soxla. Sawfara. Daan acca nañ ko ci nekkal. Soo defee la ngay def ba war a daan mun la génne ko jox ma. Waaye yow looy doyee lii? Mu ne yii dama koy diwoo, sama diw laa koy def. Nee na moom ci diw bi muy diwoo. Ndax gën laa bëgg rek, xam nga bu dee man ku mel ne man maag Aziz ay naxa naxa lan. Dañuy jàpp nag noo bëgg. Booy daal dëgg dëgg yaa garaaw, da nga maa bëgg. Nga ne ko waaw, mu nekk nax na bu yàgg. Mu dem yët ko waaja.
Dëgg la.
Abdou Aziz ñu topp àll bi téeréer rek, suñ mbokk yi naanu Aziz li nga nekkee xanaa teyoo ko. Sa jabar ji nga bàyyi ci kër gi nekk ci ñi taxawaalu. Fekk yow nekkoo, dañ laa sànk. Fu mu la wooy di nga ko wuy si. Abdou Aziz. Xoolal yu bon yooyu. Ba ca des mooy moom mën na la ko bañ a laaj ca waaja. Da nga ñëw mu la garab gi maa la koy defaral.
Waaw.
Waaye xam nga fu may jaar.
Day jël wàllam.
Foog ma jël lii def ko fii ba pare. Noo am combat maa yow. Boo noppee bu sa waa ji loo waxate nga ne ko acca. Xoolal ma ji jëf. Mu yóbbu la ginnaaw raay. Mën naa am day fen. Waaye yàq na sa àdduna. Wala bu fenul te dama def def na ko parce que seytaane la àndal. Bu liggéeyee mu jàpp.
Waaye jàmbaar.
Ah, moo tax Yàlla ci borom boppam. Min sari ma xalaq wa min sari xaasixin isaa waqab. Jàng leen saar bi.
Ndeysaan.
Ah, wa min sari nafasaati fil xuqad wa min sarri xaasidin isaa hasad. Xam nga bi garaaw, wa min sari nafasaati fil xuqad. Ki nga xam ne bu fawee wëñam yi ba di ko fas. Laaj la ndoxum maniim góor gi.
Wala dereti règle ku jigéen ki. Wala nga baal ma silib bi ngay sol. Ngeen baal ma njàngale mee tax may tudd yooyu. Ma bàyyi ba soxna si weer ko. Sa wujj yow dem weeri ko. Abdou Aziz yët ko wàjj ci koñ bi. Mu def ca la muy def. Ndaw sa 104 dimanche matin soir règle bi day yuri ko.
Ndeysaan.
Te wujja ko ko teg. Sawaraa ngi lay xaar de. Kenn mën laa tee lakk.
La ilaha illallah.
Te gis nga àdduna Abdou Aziz dund gi yépp matul 100 ans.
Wallaay dëgg la.
Milliard d'années ngay bax ci biir sawara. Ngir lu bon li nga def yow te def ko nit. Kii jëkkëram mënatu koo jariñoo.
Wala nga tibb tànkam mu toog ba faw.
Fu mu toll mi ngi gis règle.
Wallaay ndeysaan.
Saa yu nee ne borom këram ne ko mais demal ba set. Yow ngay fanaanoo yow. Faatoo la tee lakk. Gis nga bis boo dee ci hôpital bi balaa ngay dem margo ba bolde yi tàmbali naa dal. Bis bu ñu la suulee da nga fa dajeeg jiit yoo xam ni jaan yoo xam ni boo yëgoon doo ko defeti mukk ndax jaru ko.
Ndeysaan.
Prison yii rek gisoon naa fi ku daggoon ay lañ seet wu jëm fii Sénégal. Wala kere biñ ko jàppee yóbbu ko benn prison du ma ko wax. Kere ba mu ñëwee xam ni ko gaa yi wax da ko ne comme góor a taxoon nga def ni sa wujj di nga doyal. Sànni ko ci détenu ya. Xam nga fi ñuy paquetee gaa yi. Ab si ñu mel ni yamb yu gis lem. Xëccoo géeg gi ñu ko doon xëccoo moom rek moom.
La ilaha illallah.
Sëñ bi na nga kenn mus ko lu mel noonu am na fii. Kii jàpp tànk, kii jàpp tànk, kii ku ne yor bala nga nii sa morom ba wax la ndax baal ma jël. Da nga doon bëgg góor te eggagoo alaxira, boo eggee alaxira fa lay rawee ci. Jaru ko yàq yu bon yi. Kon bu leen takk xala pour lan? Boo ko defee boo liggéey Yàlla rëq sa ndigg. Dégg nga ko? Bu leen jox xottu biteel pour lan? Boo liggéey di nga dem sawara te kenn du la fa jëlee. Bu leen sotti buraas bi ngeen def, boo liggéey Yàlla yóbbu la sawara te kenn du la fa jëlee. Terme yu ñaaw rek booy wax sa wujju ngir sa jëkkër, Yàlla dana yóbbu ci sawara juróom-ñaari noor pour réparer loolu. Bu dee jëkkër ji nga ko wax ci ngir ay sidditam dagg, góor tiim na jigéen, ngeen baal ma, mu wax la baat boo xam ne ca nga jaaree yoom. Waaw, dagg sa sidit yépp ci yow mi nga xam ne nangam jigéen a ñaaw làmmiñ. Te dinaa la wax ne la am na baat yoo xam ne kenn du ko fàtte. Gor di nga teg ci deram baat boo xam ni même bu la gisee ni pat xam na ni kii moo waxoon lu bon li ma waxoon.
Ndeysaan.
Day muñ muñu rek di maîtriser wu.
Ndeysaan.
Waxuma nag Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, xanaa xamu leen ne wa inna aleykum la xaafisiin kiraaman kaatibiin te yaxlamu ma tafaaluun wa inna aleykum Abdou Aziz la kaatibiin.
Naati bien. Wallahi.
Suñu borom nee na kenn ku mën a doon ci yéen ñaari malaayika laa la booleel yoo xam ni xam nga kañu ne ñuy jël pause booy xaral te jël pause bi du déplacement, dañuy toog ne waaw di la xaar nga yeewu ñu continuer bind.
Rakib ak akib.
Gis nga boo dee nelaw te fekk da ngaa nelaw ci wiiw ñuy bind tuyaaba, soo doon nelaw te fekk da ngaa moy woon Yàlla ba ñëw ñuy bind bàkkaar. Nelaw yi dox du arrêté. Nga baal ma Aziz, dana Aziz a ngay nelaw, xabaar sàngam la jaaroon, fel na fa ay mel ay de sukka, nga baal ma yow ay de sukka, jaar na fi, jaar na fi, jaar na fi, jaar na fi ba keroog ngay yeewu waat dañuy bind bàkkaar yi. Su fekkente ne da ngaa jógoon ci soxna su la lew mbaa ci naafila mbaa ci naa même booy nelaw dañuy bind Abdou Aziz da doon julli gee def na ñaar rakka ànd naa soxna Aysa lu lew li di ko bind ba keroog ngay yeewu waat. Wa inna aleykum la hafisin. Ñoom kiraaman ñu tedd la ñoo xam ne kenn mën leen a koromp. Kaati biin seen xalima du juum, amul li nga ma bindal defuma ko. Yaxlamu ma tafaluun, loo ngeen def Yàlla xam na ko, malaaka yi xam nañ ko. Yow miy génn guddi Yàlla xam na la, yow miy def lu bon Yàlla xam na la.
Ndeysaan.
Amul luy échappé ci kaw suuf. Maa yalfisu min xawl ila ladayhi raqibun atid.
Awal.
Soxna Aysa waxtu wu ma lay woo téléphone
Ndeysaan.
1 heure du matin, 2 heures du matin, 3 heures du matin, jàpp ni ñëpp tëdd nañ maag yow. Yàlla ne mais da ngeen a dof, da ngeen a dof.
Ma juddoo jooy bi ma njëkk a jooy bind nañ ko
Waaw, maa la ko wax, amul benn mot boo Abdou Aziz di génne te enregistré wuñ ko bind ko.
ba échappé amul
Boo liggéey yow ma xiyam akbar, suñ borom day tegale mbooleem ñi mu njëkk a bind, ñi mujj a bind, teg message bi.
te du xoosu du yàqu.
Waaw, loolu yomb taxam yow sa WhatsApp yi am nga ci message yoo xam ne daaw la woon, bareen mi ngi fi, saa yu la neexee léegi ne ko taj borom mi nga ne ko yaa ma waxoon lii.
Wallaay azim. Wallaay. Wallaay dëgg la ndeysaan.
Waaw, Yàlla nag ma tëdd gudd naa la Aysa noo def nga ne maa ngi fi la xaar rek nu nekkal ko ca. Jàpp ne ñun ñaar képp ay wax.
Ndeysaan.
Yàllaa xereñ.
Wallaay dëgg la.
Hikmatun baali xala maa la ko wax. Kon maa ngi lay xamal ni ku takk xala góor ngir bañ mu jariñoo sa wujju, boo dee di nga dem sawara.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dafa araam. Ak système boo ko mën a defee nag. Fiir egg na ci, waxoon naa la ko fii naka ni daaw, mi ngi ci kaset yi. Am doom ju ndaw. Sa néeg a ngi, sa néeg wujj a ngi nii. Comme ñu amoo pexe, su waa ji waree fanaan ci ñaareel bi, doom ji nga yor da nga koy domp. Xanaa dofu magatul loolu Assis. Sawe yi nga naa kii tew ca pooj ban xale bi yuuxu. Werererere ci guddi gi ba nga fëgg baayam. Ñëwal ñëwal lu xew, mu ni kii de day yuuxu rek, man xamulu ko dal, baay bi day ñëw nga nax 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 bu dee ko mel ne si sama daa bëgg doom. Di taxawale ci wer naa ba fajar jot kee moom ñàkk. Te yow boo ayee doom ji du jooy. Te Assis du seetlu ba xam qu'est-ce qu'il y a. Saa ayee feneen dal moom xale bi moom du noppal. Necca necca ne ba waa ji nii nañ jël xale bi yóbbu ko hôpital xool ko. Yow ban ñëwee ci docteur yi ban ko muree couche yi fekk pooj yëpp dagg. Te seen ni lii de lii moo jàpp seen doom lu xew. Papa ji ne ah yaay yem na ko yoroon ban contrôlé gis na ay wela. Maanaam dof ba dagg sa pooji doom. Loolu mooy lan? Ah yëpp Abdou Aziz sans bàjjen ñoom a koy def ci dëkk bi. Waaye ragal leen Yàlla. Lan mooy affaire boobu ba mu jaral leen ko? Ah maanaam sëy bu normal bu neex àjjana la am. Nga foofu bu ñu fa eggee waxuma la génn guddi de, junniy guddi di nga ko am rapport doo sonn. Te waa ji saa yëpp génne ci yow dem ci salle bi dellusiwaat bu la songaatee boobooy dàq. Te mooy gën a diire te mooy gën a dëgër. Te booba ku muñ lii fi ne ngir jëmmi Yàlla teg ko ci yoon boo eggee foofu di nga jot ca yooya. Waaye koo xam ne sacrifié nga sa bopp ci loola, la tastari dunya bi uxra yaa fata. Woykat bi nee na bul jaay sa leer jënde ko ak lëndëm. Ku jaay sa leer jënde ko ak lëndëm, lëndëm bu yomal xeeme di nga réccu.
Dëgg la.
Loolu rek la. Nañ goree.
Macha Allah.
Dund dund bu naturel. Waaw xanaa yow bu la neexee mën a toog ñaata at doo sëy. Yow femme yow laay wax. Pourtant jigéen ñaa ngi koy def de. Yàlla xam na ko. Xam naa fi soxna yu ñu wàcc ñu suur góor Abdou Aziz. Féeteeg Yàlla seen borom defal seen bopp te jàpp seen jàmbur. Xam naa fi soxna yu seen borom kër génn àdduna. Ngeen baal ma baat bi ñu suur góor. Defar seen jëmm, yar seen njaboot ñoom. Fas seen leen a éduqué ñu màgg Abdou Aziz. Parce que gisatuñ ku mat bàyyi seen doom te ñoom gisatuñ ku leen mat jëkkër. Te jigéen dëgg nag daa war a seet ndax koo mat jëkkër. Waaye ku jóg rek per bu xar yow boobu baaxut.
Nga doon bal basket.
Waaw balu basket ah mu ngoog. Boobu doo si passé jox ma paas. Ba kañ? Boobu baaxut. Léeg-léeg ñu ne koppale bii maa ngi moom. Yow yaay kan? Waaye déedéet waay wax naa leen fii nii. Xam nga marchandise bi ñuy wax hors classe. Moo nekk ci tànk ron tànki jigéen. Loo gis mu baax ci kaw suuf. Kookoo ko produire waxoon naa ko fii. Chef d'état de la république bi gën a ngand ci kaw suuf. Kookoo ko fi indi. Kon kooku du coma. Yonent bi gën a màgg kookoo fi indi. Xalif seero bi ngay gën a ngand kookoo ko fi indi. Ak ku baax ku mën a doon yow kooku ngay basar di ko foye. Mu jaral la yàq àdduna nit. Te xam ne mën nga cee defar ku baax. Koo xam ni diir bu gàtt mu yilif àdduna.
Macha Allah.
Xool suñ sang yu tedd yi. Yàlla na Yàlla tas seen barke.
Amiin yaa rabbi.
Chaque fois ma lay fàttali maam Maodo. Li muy tedd tedd 3 mois la way juróom bu tedd ba nekk kër papaam. Abdou Aziz produire fi ku toll ni Maodo Malick. Soxna soo xam na boppam de. Xool maam Jaara bu sa Poroxaan. Nga xam ni àndam gépp matul 15 ans. Xoolal lim la fi andil. Xool soxna ay sa jànq bi ci Kaolack. Xool bàyyi ni mu toll. Soxna su tedd ko fi andi. Yow est-ce que doo jël ñooñu comme référence say nawle? Yow jigéen. Nga topp fii rek nii ku dugg taxi wàcc keneen dugg taxi wàcc. Mu jaral la di wut paaka di sol kiloot di jaay sa bopp lu ne nga dugg ci ak a xeex. Jaru ko. Yiwal te sérieux. Dafa ñu baax ñu def leen muy seen référence. Loolu mooy affaire bi.
Macha Allah.
Ah waaye def lu bon wax lu bon ngir dara jaru ko. Takk xala soxna Aysa dafa garaaw. Waaye maa ngi wax ni góor ñi nañ correct.
Abdou Aziz tam fule seen bopp. Tey jaamu Yàlla seen borom te amee njàpp. Njàpp rek boo ko dëkkee kenn du la liggéey.
Incha Allah.
Yàlla xam na ko. Waxuma sax waxuma kenn du la liggéey, kenn du la jàpp. Waxuma nag saar yi ma jàng léegi muy Falax ak Naas. Yàlla nee na muslul Abdou Aziz bu dëkk bi critiqué. A'uuzu bi rabbil falax. Dama ci Yàlla mi nga xam ni moom falax. Fi jant bi fenke di xonq ba fi muy sooye moo fi ne. Demal wax ak moom.
Waaw.
Ne ko sama soxna dama bëgg a créer. Min sari maa xalax. Ak jibar bu mu mën a dem ci kaw suuf, frigidaire bu mu mën a dem ci kaw suuf nan laa fexeel. Dugal ci saar woowu nga lijjanti ko. Wa min sari xaasiqin saa waqab. Donte daa yëkkati ab armoire am sëf ko, mbaa bibliothèque am bëgg koo sëf, mbaa miir bi ci kër gi, te kat fu ne fu ne la ñuy sëf ngir jekku la. Pourtant noonu la góor ñi def xale yu jigéen yi. Sëf. Banque lu móol laay wut sama buntu kër. Abdou Aziz defal ma téere bu rëy. Bu jant bi soo rek ma ne ay sa ni ko ci kepp. Bopp bi fanaanee miti. Wala fu ma la woo nga wuyu ma. Wala mu sama kànnaar. Suñ borom nee na wa min sarri xaasixin isaa waqab. Jàngal foofu ma toj ko. Wa min sarri nafaasaati fil uqad. Bu dee nag maa nar a fas comme takkatu xale bi. Suñ borom nee na secret baa ngi foofu. Wa min sarri haasidin isaa hasad. Abdou Aziz bëgg soxna si képp, sa jabar jaay la ay gaay ne fexe leen ba bu fay fanaane ngeen kar ko. Mi nga am ci dëkk bi. Nga gaare sa oto ñu peenal pneu ya, def ci bomb, te fekk rôle la buñ la suyee. Dafay am nga xëy xëy kenn du xam foo jëm ngir Yàlla rek, ngir bànneex su tuuti si lu ko fi jar. Ah, wa min sarri haasidin izaa hasad, ñu agressé la. Ci façon agressé bu mën a doon, yàq sa pneu oto, def ca bomb, kar la guddi dóor la. Sus nag bu dee paa yi nga xam ni amuñu oto, dañuy jóge ci koñ bi war a fanaane fële, nu boole ko gone yu góor yi ñu kar ko ci mbedd bi, bàcc ko ba mu kenn du xam lu ñu nur, yóbbu ko hôpital. Te boo ko topp te wujj waa ko def. Pour lan? Sëñ bi bëgg jigéen mun la bëgguma la, Abdou Aziz bëgg ko mu ànd ak moom dem nga fekk ko fa ñuy fecce ji, fexe ba tooñ leen ñoom, jam leen ay biteel, dóor leen ay biteel. Gis nga ne xale yi nekk léegi ci boîte yi, ngeen ñibbi si yor ay xaañ-xaañ, ñuy dijante lu tax ñu def ko. Xoolal ma loolu, xoolal drogue bi ci xale yu jigéen yi, xoolal drogue bi ci xale yu góor yi, li ñuy defante, li xew ci dëkk bi yëpp ku ko wax di wax kat.
Waaw.
Ah.
Macha Allah.
Waaw, soxna Aïssa.
Leer na nañ, sëñ bi ñaanal.
Ok, Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Def nu dëgg dëgg jullit.
Amiin.
Al insaanul mujarrad, comme ki jëkkoon a laaj laaj bi. Nit ku nite. Mu day dafay tranquille, tranquillisé, dafay tranquille. Xam ni bànneex dañ koy dund gaa régulièrement, mais kenn du ci baadoo la. Loolu mooy mbëggeel. Xam nga dañuy wax ni fiir ab néeg la. Ku Yàlla bind dana ci fanaan néeg. Waaye ab dof mooy biddanti ci néeg ba. Dof baa ciy biddanti. Ku bëgg dara fiir. Te baatu fiir sax daa bokkut ak bañ lu bon.
Bëgg lu bon.
Waaw, maanaam bañ lu bon mook fiir bokkuñu. Fiir dof dëgg a koy def, nit ku baax day bañ lu bon. Dañuy ànd maa yow ci sérieusement maa yow nga bañ lu bon mu bañ lu bon, ba su ma nekkee ci lu bon mu naqari la. Jëkkër juy doxaan rek, doxaan rek, doxaan rek, soxna sa neexut. Am nga droit bañ ko, te loo mën a def ba mu bàyyi ndoxaan mi nag na nga ko def.
Ndeysaan.
Su fekkee da ngay guddee tëdd, nañu ma waxtaan ci ni la sëñ bi borom kër nga, heure bi bu jotee dama bëgg nu tëdd. Démb maa ngi koy réglé fii ak benn femme. Waa ji fu mu reere rek ni mes bàyyi jabaram ci kër gi. Su boobaa na nga ko kaas, bu jaree xeex na nga ko xeex. Fu ngeen jëm Aziz bu ngeen reere ba noppi du ngeen toog seen kër. Booy génn nay farata, bu dee da ngay tourné ji d'accord naa ko. Su dee da nga am ko doog hôpital nga seeti ko d'accord naa ko. Su dee guddi nabi yonent bi sax nga xam ne ca nga jëm ànd leen. Waaye topp tëj sa soxna muy nelaw nga fob sa caabi oto ni mes dugg dëkk bi doxaani, pourquoi? Boobaa na nga ko xeex. L'islam terewu la lool. Bu dee soxna see koy def na ko borom këram xeex. L'islam terewu ko loolu. Dafa jaaduwut. Loolu mooy bañ lu bon. Nga am borom kër buy taxawaalu wala nga am soxna suy taxawaalu, waxala taan ak moom mu bañ, kaas ko mu bañ, wax koy bokk mu bañ, bu jaree tas tasal. Nit day yem. Toppaale bi téréri te am yorum njaboot daa jaaduwut. Sariya laa la wax nag. Boo ko waxee wax mu lànk dem ba mu nar laa andil boîte bu mu la rey.
Bu fi stressé. Borom kër la. Na toog yërëm njabootam ngir jëm Yàlla te téye soxnaam si ngir jëm Yàlla te toog ci këram gii. Bu xëyee liggéey bu wàccee na toog. Su amee ku mu bëgg a takk na dox farata. Waaye fas yéene loo fayiku sa jabar du ko gis, say doom duñ ko gis, nga doxaane ji ko mbaa nga màndee ji ko, loolu dafa jaaduwut. Waaye soxna si tam na xam fi muy teg tànkam.
Ndeysaan.
Boo amee soxna Assis investir ci. Na jekk, na rafet, na toll nu la neex ngir fajal la li la war a yàq ci mbedd mi. Moo gën di ko maye sa jabar mel ni ab poto ak ràbbu.
Mel ni man rek danga ko fàtte.
Yow oh tubaarkàlla def ko ba mu mel ni borom mëlfo bi. Waaw kay, ah foofu la affaire bi nekk.
May tooñ.
Bu mel ni borom mëlfo bi xam nga doo nga dem fenn da ngay yàkkamte wàcc ñibbisi. Ah ndax moom nay day jekk jongo ma man affaire. Bala ngaa ñëw papa nga ne ko maa ngi ñëw léegi, bu moytuwul sax nga ramas oto yi ci mbedd yi. Kooku mooy soxna, loolu la ñuy doyee jigéen. Jigéen day joŋee, day jekk, day mën affaire. Borom këram du tardé, waxtu wu jot ma gaaw ñëw. Yéen jigéen ñi góor-góorlu leen seen waa ji, na waa ji investir ci yéen ba ngeen jekk. Waaye yéen itam def leen effort nag. Ah gis nga le waa ji wut ci àll bi, say morom dong la koy wuti, bul la ko dàq. Déconeel bu baax a baax, waxuma déconné jëm nee nag. Ah waa kay, bu duggee ci biir kër gi rek na mel ni ngay def sa doom aw ko, boo ko attanee, boo ko attanul la nga xam ne attanoo ko. Dégg nga ko? Waaw, bu ngeen wéetee yéen képp, gis nga sa muuraay yu ngand yi, na nga ko sànni ci àll ba. Yaa ngi waaje?
Sëñ bi ñaanal.
Déglu li ma lay wax ak sama tante yi. Abdou Aziz wàcc nga muur ba du gis say nopp, du gis say bët, doxal say baaraam nu mu mel.
Am na ñu ko bëggee noonu nag sëñ bi.
Loolu du lislaam. Xanaa lislaam xam nga fu mu la sante muuraay yi.
Mbedd bi.
Mbedd bi bu ko fi def.
Ak ku dul sa borom kër.
Public yi ak kurul sa borom kër. Mais sa borom kër noo mën a taaroo ci moom pour mu gën a am affection. L'islam nee na def ko ba waa ji bu mu wuti leneen. Waaye ni yàccaaral ne laax bu sedd. Man seen yooyu nekkuma ci ah.
Sëñ bi ñaanal. Non ki tooñ rek lay def.
Dégg nga ko barke sëñ boo ko defee damay wuti double jeeg laay wuti.
Tegal sa baaraam ñu dem.
Wax naa la ko nag. Léegi nag sa façon moom la façon na leen ko jàngal. Moom du ñaareel mukk. Seede la.
Maa ngi jéggalu de.
Parce que allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabu rahim bi jaayi sayyidina Muhammad rasul alayhi salatu wassalam. Barakallah.
Amiin yaa rabbi, macha allah.